Dit qu'on va abroger partiellement. Qui c'est celui-là? C'est le ministre des Transports. Il n'a qu'à s'occuper de transport et ne plus parler de droit. Vous lui direz ça. Le ministre des Transports n'a qu'à s'occuper des accidents de la route. Déjà, il a suffisamment à faire plutôt que d'aller s'aventurer sur le terrain du droit.
Kii di Aïssata Tall Sall, gis nañ ko mu naan day jéem a def recours, di jéem a wax ñi nga xamante ne ni mooy ñii di président assemblée fi dafa jalgati li nga xam ne moo di yoon boobu. Nag patriote yi génn nañ dal ci kawam, kon duñ def lu dul déglu ko te ñëwaat di leen wax abonné leen tey like tey partagé, ñu digtal leen li nga xam ne loolu la ci patriote yi wax te ñëwaat.
Ñii moom du ñu dara, parce que kii tamit man dama waxoon sax mooy ñii Assemblée nationale sax ñoru leen, peuple bi ñoru leen. Ñoom lu ñu bëgg malaanu kiiraay nañu bëgg am ak ay passeport diplomatique yoo xam ne dañu mën génn Sénégal ba daw. Parce que ñii ku ñu ci bari seen i am-am, seen i alal lépp mi ngi bitim réew, seen i doom mi ngi bitim réew. Kii def naa ne alam yëpp mi ngi États-Unis ak ay doomam. Def naa ne kon ñoom Sénégal ñoru leen tey, Sénégal ñoru leen ëllëg. Buy Sénégal di tàkk sax ñoom faalewuñu. Ñun ñi nga xam ne nag ñoo nekk Sénégal tey, ku démb ku gis démb législative bi démb, non sa yaram day daw. Nga xool xoolal suñu kii boobu ndeysaan, suñu dëkkandoo boobu muy Gris Bordeaux, nga xool nga xam lañ fa doon xeex bërki démb ak bërki démb, moom sëram tey nekk député, muy fierté ci ñoom.
Waaw.
Xam nga ñoom ñu gunge ko, ñun lii lañ doon xeex. Lii lañ doon xeex.
Te moom te moom te moom te moom ku xool taxawaayam démb, ku xool taxawaayam démb de mënoon naa bañ a jege Assemblée nationale moom rek.
Ah waaw. Ah mais nag loolu lii lañ doon xeex te moom fi la taxawoon di xas boy yi.
Moom ak Modou Lo, moom ak Modou Lo ak Balla Gaye. Waaw.
Waaw, ñuy xas boy di wax ay affaire, boy bu fi jaar bu da ngay koj fii kii koj fële, benn boy du fi jaar di wax ay affaire. Tey mii nii ñoom ñi ngi am fierté bu rëy rëy nañu am. Seen sœur boobu taxaw défendre projet bi ba fi mu toll nii, vraiment ñoo ngi koy ñaanal tam muy awa kii boobu John boobu, ñoo ngi koy ñaanal tam moom Yàlla ak yëpp bépp député Yàlla defal leen jàmm ba xam ne li ñu bëgg ñun projet bi ah.
Waaw, fii la nekk, fii la nekkoon Italie. Italie xam na kii ma gis naa ko fii daal parce que am na benn bis mu ñëw fii nii di campagne.
Italie waaw, c'est vrai, maa ngi koy gis nii la, xam nga Espagne wala campagne loolu la quoi.
Waa ñëw na fii de benn bis ma nekk ak moom muy campagne.
Ñun daal foo lañu waxoon te moom dëgg la, moom foo la am taxawaay, mais moom sëram moo am taxawaay, mu nekk jigéen nekk jàmbaar, bañ loolu li ñu fi doon def xale yëpp mu bañ ko. Ñoom giree mbëri yëpp fi lañ nekkoon, Macky Sall di leen recevoir ak ay rappeur ak ay yu kenn xamul ñoo xam ne xam nga nekkoon ay ñoo amoon kàddu ci askan wi, booy yëpp topp leen, ñoom mënoon nañu jàppale booy te booy lii la ñu bëggoon ba tey am ñu ci faatu, deret ju bari tuuru. Kon def naa ne képp ku nekk député à l'Assemblée nationale war ngay bàyyi xel nag loolu quoi, te xam ne li la fal du dara, du liggéey ndey moo la fal, du liggéey bàyyi wala liggéey dan, peuple bi moo jóg taxaw, sunu borom jàpp ci antu ci ak le président Sonko, le président Diomaye. Def naa Sonko lépp la tegoon bakkanam fële. Ñoom El Malick Ndiaye, c'est El Malick Ndiaye am na benn vidéo bu mu koy wax ne ñoom su jaral lu mu leen jaral ñun jaral nañu ko, ñun ñu nekk ci dëgg jaral nañu ko, ñoom ñu nekk ci ay kàcc lu leen jaral rek ñun jaral nañu lu ko raw. Def naa tey mi ngi nii ñëpp am mbégte Sénégal, Sénégal au Sénégalais. Tey le président Ousmane Sonko dafa jël Sénégal gi delloo ko Sénégalais, te ñun loolu lañu bëggoon, loolu lañ doon kaas. Ndax ku fi nekk ku lépp lii ku ci nekk yàggoon nga ko bëgg, muy suñu kilifa yu baax yi, ñoom Maam Borom Touba, ñoom El Hadj Malick, ñëpp li nañu bëggoon ñëpp ñoom Cheikh Anta Diop, Mamadou Dia nii lañ ko defoon, nii la defoon Senghor indil ko ay problème, te moom lii rek la bëggoon Sénégal. Kon tey def naa ne ñoom ñëpp tey fi mu ne nii fa ñu nekk feex nañu, seen bàmmeel yaatu na. Kon Sénégal mooy lii rek, Sénégal jëm ci kanam, Sénégal au Sénégalais. Projet bi ñu taxawal ko, saytu ko. Ñun nag ni ngeen def ni noonu la, nekk ci panel yi, nekk kaw assemblée, yéen fi nekk ni yéen nekk ca kaw assemblée, sëpp assemblée di xool lépp lu fa xaw, lépp lu ñu bëgg nañ koy wax ci panel yi, ñoom it ñu concentré wu ba am bëgg-bëgg Sénégal. Te def naa projet bi rek doy na lépp, am nañu projet bi nañuy topp. Def naa ne loolu moom doy na liggéey, doy na liggéey. Sénégal sa taxawaay rafet na boobu ba léegi yéen i toog leen, ñoom mama bëgg fàllu gars yi, ñoom nawa gars yi kenn toogul, ñoom daba, vraiment ñëpp ay jàmbaar la ñu nekk ci panel yi di wax. Def naa Abbas Fall tam am na liggéey bu rëy, moom mu nekk ministre du travail boobu am na liggéey bu rëy. Kon loolu rek travail yaa ngi ni ñun ñoo ngi travail Sénégal, ku gis xam ne travail Sénégal dafa liggéey ba toskare, amuñu dara nañu amul ci këru àdduna, du indemnité du dara, liggéey nañu amuñu sécurité sociale yu ci bari war na ko lijjanti. Travailleurs yi nekk fii wala war nañ ko jéem a lijjanti, tegaat Sénégal ci yoon, travailleurs yi am jàmm, xam ne boo liggéey di nga mën a am wàllu dëkkuwaay, santé, lépp ñu lijjanti ko. Parce que travail Sénégal vraiment sonn nañu, dee nañu vraiment. Des koo xam ne day liggéey pendant 30 ans de service wala mu liggéey carrière yëpp, boo ko seetee du am dara, mook dara yem, booy sarax sax moom ngay sarax. Kon loolu def naa lépp lu ñu war lijjanti Sénégal, te moom xam na loolu.
Abbas Fall xam na loolu. Kon ñoo ngi koy ñaanal moom it poste bi ñu ko jox, sama borom jàppale ko, kattanal ko, dooleel ko, moom bëgg a liggéey Sénégal, ñu liggéey ko Sénégal.
Amiin.
Jërëjëf Sénégal, maa ngi si suuf déglu en attendant gars yi, taw feex rek. Waaw góor, maa nekk ci liggéey nii sax.
Aha, merci beaucoup.
Franchement, li nga wax rek la. Ñoom Gris Bordeaux démb ak Maodo, seen sœur bi moom duma ko wax dara, mais ñoom waroon nañu am gàcce dugg ci assemblée, mais dinañ leen bàyyi ndax seen mag bu jigéen boobu, battante boobu, kooku won na leen ni jigéen bu mën góor la, won na leen ni injustice baaxul. Kooku da leen jàngal lu bari, parce que bi ñu doon rey suñu doom yi, Gris Bordeaux dafa dem as palais de la République tiim Macky Sall di ko feccal, di juutu di ko feccal, te ñu ngi doon rey suñu njaboot. Waaye tey Ousmane Sonko mi mu nga xamante ne moom Gris Bordeaux dafa doon génn di naan jeunesse bi bàyyi leen ni ngeen di xeex. Ousmane Sonko boobu moo jël ay magam bi mu bokkal ndey ak baay dugal ko tey ci assemblée. Loo tax àdduna lu jara sóoraale la, parce que nit ki xamoo suba, xamoo dem su Yàlla li muy def. Tey même buñ nekkoon faraluñu Ousmane Sonko, mënoon nañu neutre, mais dañoo gis ñi nga xamante ne ñooy woykat yi, ñi nga xamante ne mooy mbër yi, animateurs yi, ñi nga xamante ne ñooñu la seen baat yi génn, kenn dégguñu leen noonu, kenn déggu leen. Ñoom ñëpp ne pat, ñu jàpp suñu njaboot di rey, ñu jàpp ñu di ñu dóor, di ñu torturer. Seydina Ousmane toroxal buñ ko toroxalul amul. Mais tey ñoom ñi nga xamante ne ñoo ne woon pat, mais xam nga gàcce du rey nit. Gor gor nga nekk ko dafa metti de. Am na ñoo xamante ne dañuy wax gor lañu, mais duñu ko. Gis nga nit ki li nga doon bañ démb bu neexee doo ko jege. Nañ waxante dëgg. Seydina Ousmane nag ñun ñii di wax ak moom, parce que démb dañ fee nekkoon, loo tax tey lii bu amee suñu réussite la, dañuy fecc. Parce que ñun ñii bu ñu xeeb suñu bopp, gis nga ñi nekk ci panel yi, billaay Seydina Ousmane mu ngi dégg li ngeen di wax, mu ngi ñuy seetlu, mu ngi ñuy gëstu, mu ngi xam ci li ñu nekk. Gis nga man considéré wu ma, man xam nga kañ laa pare si mbër yi ak woykat yi, man pare naa si ñooñu depuis 2021 ba léegi. Macky Sall bi mu ñuy torturer ñooñu ñu kii, pare naa si ñooñu, man nekkatuma si ñooñu, parce que man dama gis koo xamante ne révolutionnaire la, dafa xippi sama bët, ñëw wan ma yoon bi, ma jug. Ba pare africain yëpp bëgg koo am, malien yaa ngi xuloo ci panel yi ndax bëgg am Ousmane Sonko. Burkinabé yi noonu, ñun Yàlla def ko ñun ñoo ko am, man dama koy téye di ko protéger. Ñàkk jom nag ak ngor, ñoom tey seen siste bi, seen sœur bi Gris Bordeaux, sœuram bi, kooku la ñuy wax jaaraama, kooku la ñuy wax seen doomu yaayam, kooku mooy jaaraama, kooku moo nekk ngor, kooku moo leen siggal en fait. Xam nga tey nit ki mun nga bokkal ndey ak baay mu ramm la, kooku da leen a rammu ndax dañoo nekkoon ci gorob, mu ñëw génnee leen, moo tax ñu mun a dem taxaw assemblée. Ndax ku leen bëggoon wax dara, bu ñu xoolee ci jàmbaar boobu du ñu leen waxati dara, parce que moom taxawal na Ousmane Sonko, taxawal na projet bi, taxawal na doomu Sénégal fu mu nekkoon mooy Espagne, ba Yàlla Espagne xaw ma Italie, ba Yàlla def ko député. Xam nga tey Ousmane Sonko bu nekkoon day beddi wala bu doon day nekk day faral day naan kii raqam li ma def wala dara, moom xoolul loolu, moom Sénégal moo ko ñor, moo tax moom xoolul ci kii laa bokkal bokkul ma kii, moom ñëpp la jël.
Italie la nekkoon.
Am na ñoo xamante ne boo xamul sax xamu leen. Moom dañ ko indil programme, indil ko seen nu mu tudd seen projet, mu gis ko, mu adhéré leen ci parti bi.
Jaar jaar waaw.
Comprendre nga? Loolu la dañuy ñaan Yàlla suñu projet bi yal nañ ci Yàlla may ndam. Ñii bëgg ñii di soccu pour reetaan, Yàlla bu ñu musa reetaan.
Amiin.
Ñun loolu la ñuy ñaan.
Duñ mas a ree.
Te ba pare yéen ñi nekk ci panel yi, bu leen musa di def ay nonsense, di dugal ñoo xamante ne tekkiwuñu dara. Jéem leen a xool projet bi ci li mu nekk, ngeen di ko wone assemblée bi. Saay bu ñu taxawee ngeen jéem a xool assemblée bi li fa nekk lu baax ngeen wone ko, li nga xamante ne baaxul ñu dugg fii wax ko ba ñoom autorité yi ñu dégg ko ñu jubbanti. Parce que ñun Pastef ñun ñoo war a nekk suñuy opposition bopp. Bu ñu nekkee suñu opposition bopp day baax. Mu 50 ans bi ñuy wax, boo leen bëggee mu nekk, ñun ñooy nekk suñu opposition bopp. Lu wax bi loolu la. Maa ngi ci suuf di leen déglu.
Ma de xam nga lan laay wax.
Naa lisul sax li mu wax loolu la président Ousmane Sonko wax ah Sénégal. Lisul li mu wax loolu la président Ousmane Sonko wax, nee na ñun ñooy opposé, ñun ñooy opposants yi ma ci kaw ay idée, comme ay idée loo gis nga xam ne kii nga wax ko ñu def loolu, parce que loolu rek mooy dox, mais ñi opposé amatu fi.
Moo tax ma ne
Gisatoo fi benn opposant, man ko gisoo fi benn opposant. Kon ñun ñi nga xam ne ñoo am idée, borom xam-xam yi wala ay affaire, képp koo xam ne am na dara nga wax ko, Teg ko parce que débat d'idées moo tax Pastef noonu lay doxee.
Waaw.
Pastef loolu tax bañeeram.
Ginnaaw démb bi ñu gisee li nga xamante ne nii moo di ensemble bi ñu installé ko fal ki nga xam ne moo di El Malick Ndiaye, gis nañ ni daal ñi nga xamante ne nii ñoo di opposant bi amuñu lii nga xamante ne nii moo di li nga xamante ne nii moo di ay argument daal, amuñu du ñu wax, parce que gis nañ ni daal li ñuy nekk daal dafa terre à terre. Moom daal li ñu gis mooy ensemble bii nii ñu gis moom opposant bi dañ see néew doole trop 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 trop. Loolu nag ñoom ñoo ko yóbbee seen bopp wala kii di Macky Sall yóbbee leen ko, parce que nag waroon nañ faa gën a am doole yoo xamante ne nii lu bëri dinañ ko mën a kaas sax ñu leen ciy bàyyi xel. Mais fi ñu toll nii ñoom dañuy mel ni juróomi nit ci benn nit, maanaam daal nekk fa opposant moom dina metti torop ci ensemble bii nii ñu jëm muy assemblée nationale, parce que tamit ensemble boo xam ne ñi ci ëpp ñëpp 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 dañoo bokk ci benn parti, moom ko lu mat 130 députés ñëpp nekk ci benn parti, yéen matu leen sax 30 personnes wala bu ngeen ko weesoo ca lay yem. Mu nekk loo xamante ni nii di yomb ci ñoom. Ki nga xam ne moo di Aïssata Tall Sall gis nañ ko si lii élection yi yëpp, maanaam mu def campagne ba gagné fi nga xam ne moo di fële ci département, mais gis nañ ni daal moom amul doole daal, amul doole ci ensemble bi, parce que liñ fa nekkee dafa néew, donte que nag mi ngi góorgóorlu, mais amul doole ci ensemble bi te néew na fa doole trop. Mu nekk loo xamante ne ni lu doy waar la, te tamit nekk na loo xamante ne ni Sénégalais yi war nañoo xalaataat bu baax ba moo tax képp kuy def même ñu nekk fi ñu toll nii ci état bii nii yaakaar ni ñëw moomee vent, nañ xalaat ni lii dina ñëw te bis boobu dina am, muy bis boo xamante ne nii nañ ñàkk pouvoir bi, ñeneen war a toog. Maam booy sóoraale lool rek lu bëri du la met, mais bu fekkee doo sóoraale ñàkk état Macky Sall, loolu rek moo newoon seen problème, mosuñoo sóoraale ñàkk. Chaque jour dañ daan dal ci kaw nit ñi di rajaxe li nga xam ne moo di àq ak yelleefu nit ñi. Mu nekk loo xamante ne nii lu doyoon waar la, dañ daan rajaxe daal li nga xamante ne nii moo di àq ak yelleefu nit ñi lu bëree bëree bëri. Gis nañ ni daal mosuñoo respecté li nga xamante ne nii moo di Sénégalais yi, mosuñoo respecté tamit li nga xamante ne nii moo di askan wi. Chaque jour dañuy def li leen neex. Mu nekkoon loo xamante ne nii tamit nag lu doy waar la, parce que tamit état Sénégal waroon naa gën a respecté li nga xamante ne nii moo di Sénégalais yi, parce que tellement nag respecté Sénégalais yi mooy respecté li nga xamante ne nii mooy àq ak yelleefu. Kon tey jii nii ñu leen follee folleen bu métti bi Sénégal mel ni askanu lëmm dañ ci yow ba set, lii yaakaar naa Macky Sall rek moo ko njëkk a am ci Sénégal. Mu nekk loo xam ne nag leçon la ci képp koo xamante ne nii yaa ngi ci état Macky Sall bii nii ñu nekk di ci jël leçon, parce que war ngaa xam ne ëllëg dina jot te dinañ la folli, te bis bu ñu la follee dina nekk loo xamante ne nii lu doy waar lay nekk ci yow. Kon di leen wax abonné leen tey like tey partagé leen, ñëwaat ak yéen ci yeneen.